Ku mu naqari ah, taalal sa gaz yaay nga toog ci, dégg ngeen ah. Yambaa ji moom xam nga dalay yéegal quoi. Xam nga yambaa ji baaxul, yambaa ji moom dalay yëngal, dalay yéegal, dalay dugal, maanaam dof ngay doon.
Kii di Assane Diouf, li mu wax doy na waar. Nañ déglu Assane Diouf li nga xam ne waxati na ko ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, rawatina kii di Macky Sall. Non, Assane Diouf di soppeeku quoi. Assane Diouf daal mënut a jóg ci lii. Non, kii mooy Assane. Assane nag kër xafatali ko ni Barthélémy Dias la àndaloon ci élection yi jàll. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, di like, di partager, ñu digtal leen li nga xam moom la Assane Diouf wax te ñëwaat.
Hey, tey la anniversaire u Macky Sall de. Macky Macky, xoolal ñun tokkkatu yàmbaay, ñun ñi nga xamante ni amuñu projet, nga xam ne fu ñu toogee bu ñu déggee lu ñu neexul lañ naan tukkatu yàmbaa bi, wala ñu tuddal la sa ndey wala nangam nangama. Macky, tey dañ lay souhaiter joyeux anniversaire. Man Assane Diouf mii nga refoulé woon, ma toogoon Amérique di xeex système bi, ndekete yoo xam nga li ma doon xeex nekkul ci Macky Sall, ci système bi la nekk, te système baa ngi fi ba léegi. Kon nañu continuer di xeex système bi rek. Macky Sall, joyeux anniversaire waaye Macky, happy birthday to you. Na la Yàlla defal jàmm, defal ko Adja Marème, defal ko njaboot gi, defal ko képp koo xamante ni mi ngi ci sa biir kër. Yéen saaga ni ma ko daan defee, ñëw naa, nuyoo naa, fekk naa fa ñaari nit, may leen damaa yàkkamti, 10 minutes laa leen may, def ko comme ni ma ko daan defee. Réew mi dafa neex nag, réew mi ah dafa neex de, te bëri ay dof nag comme Assane Diouf, ay tuqati yàmba. Dégg ngeen ko ah. Ok, vous les lions de Barthélémy Dias, vous les lions de Dakar, les lions de Sénégal, pas les lions de parti. Nit ki loo lebale rek moom lañ lay fay. Nit loo lebale rek moom lañ lay fay. Ñi ngi leen di xaar de. Ñun ah ñi ngi toog rek di xaar. Te ku nekk rek xam nga ki nga doon. Pour jeexal vidéo bi mu gàtt, joyeux anniversaire Macky Sall, guddal fan, ndax ñëw nga fi le 6 décembre suspendre mandat wu député wu Barthélémy Dias, daal di jëlaat avion bi nga xamante ni dañ ko war a jaay, mu delloowaat la xam naa fële ci Maroc wala États-Unis, Nations Unies. Kon dafay laaj ñu sargal la. Joyeux anniversaire l'ancien président de la République, monsieur Macky Sall. Ñun ñi ñuy daggal ay ndey tey te ñu xeexoon xeex bi, ñun tax tukkatu yàmbaay te ñu xeexoon xeex bi ba kenn xeexul, ba kenn xamul, ba njabootu Aji Saar geeg Sweet Beauté juddoogul, ñun ñoo lay wax joyeux anniversaire. Heureusement bi nga amee grandeur ba kenn traîné wu la ci rii yi comme Samuel Doe. Heureusement ba nangu woo woon le combat mortel. Heureusement ba nga jëlee réew mi rek ne leen am leen, comme yéen a mën, yéen la askan bi àndal, réew maa ngoog. Ñoo ngi ci le 10 décembre, tey di le 11, le 11 décembre. Ban dégg ngeen ko ah, 4 heures, astafurla, minuit 40 du matin ah. Kon happy birthday l'ancien président du Sénégal, monsieur Macky Sall. Ku mu naqari ah, taalal sa gaz yaay nga toog ci, dégg ngeen ah. Mooy yàmbaa ji moom xam nga dalay yéegal quoi. Xam nga yàmbaa ji baaxul, yàmbaa ji moom dalay yëngal, dalay yéegal, dalay dugal, maanaam dof ngay doon, doo xam fi nga war a dugg ak fi nga war a génn. Waaye yàmbaa ji dina la bàyyee constance, bàyyee la ak ngor, bàyyee la ak jom, bàyyee la ak fulla, ba moom rek ngay desal. Moo tax happy birthday monsieur Macky Sall. Adja Marème, Yàlla na nga fi yàgg te wér ak njaboot gi ak lépp.
Nuyul ma sama gars yi, nuyul ma sama copain ñoom Amadou, yee ñoom Valise ak tout le monde. Macky, joyeux anniversaire for life.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, muy ki nga xam ne moo di Macky Sall, mu continuer di ñaanal Macky Sall bu baax a baax a baax, Yàlla defal ko li nga xam ne moo di jàmm, rawatina di wax ni chaque jour rek moom musta xeex ki nga xam ne moo di Macky Sall, système la doon xeex, te système bi ndeke du Macky Sall, système bi mi ngi fi ba tey. Kon nag li nga xamante wax na ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, Assane daal du bàyyi. Waaye nag dañu déglu ni ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias dañ ko porte plainte. Lan moo tax kii di Barthélémy Dias ñu woolu ko fële nga xamante ne nii mooy mu war a dem wuy ji li nga xam ne moo di yoon? Mu nekk loo xamante ne nii nag bett nañu bëri, wala am na ñoo xam ne tamit bettu leen, mais lan moo tax ñu woo ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias xamaguñ ko. Mais essentiel moom kii di Barthélémy Dias confirmé na ni moom woolu nañ ko. Barthélémy Dias dëggal na ni moom woolu nañ ko fële ne le nga xamante ne nii mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon ci Sénégal. Lan moo tax ñu woolu ko xamaguñ ko. Essentiel daal Barthélémy Dias ak état de Sénégal temps yi seeni ñàgg-ñàgg bëri na bañ di ko woolu. Lan moo tax ñu woolu ko? Lan la def? Lan moo wax? Lan moo liyati? Xanaa maître El Hadj Diouf moo naratee am liggéey wala kan moo war a amati liggéey? Ndax maître moom yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo féete opposant bi képp kuñ ci woo moom moo la war a lijjanti. Kon maître moom liggéeyam yaakaar naa taxaw na. Kii di Barthélémy Dias nag nekk ki nga xamante ne nii fi ñu toll ni mi ngi incarné li nga xam ne mooy opposant bi jiitu, parce que tamit nag lii la ñuy ràññee Sénégal, opposant bi fi jiitu, parce que ci depuis Macky Sall ba léegi dañuy gis ni opposant bi jiitu moom la ñuy faral di ko woo ci yoon, moom la ñuy faral di ko dàq ci ay ensemble, moom la ñuy faral di nangu ay maire, parce que tamit nag li fi amoon moo fi am rek ba léegi. Kon nag ginnaaw woolu nañ ko, nañ bàyyi ba xam lan lañ koy doyee. Barthélémy Dias nag kon moom ñi ngi koy woolu fële ca yoon. Lan moo tax? Ndax moom nag mooy mairie bu Dakar ci ginnaaw bi nga xamee ni ànd na li nga xam ne moo di Yewwi Askan Wi, ànd ci ak ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko, tey jii bokk ci njiiti yi nga xam ne ñoo jiite gouvernement bi, yu bokkoon ci dem ànd Yewwi Askan Wi. Barthélémy Dias ñu fal ko li nga xam ne moo di maire bu Dakar, fal ko li nga xam ne moo di député. Ginnaaw bi ñu tasee li nga xam moo di Assemblée nationale, Barthélémy Dias créé li nga xam ne mooy seen coalition dem ak seen bopp, daal di am seen trois députés. Barthélémy Dias bokkoon ci tête de liste yi, mais ñu daal di gis ni dañ koo daal di woote, daal di koy dindiwaat si tête li député bi mu nekkoon. Lan moo tax ñu dindi woon ko? Parce que kii di Barthélémy Dias dafa nekk koo xamante ni dañ ni dafa éligible, ndax lan dañ koo condamné woon. Mu nekk loo xam ne condamnation bu yàgg la ci Barthélémy Dias depuis 2011 jàpp 2012 ba léegi ni mi ngi ci ndoddalu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Mu nekk loo xamante ne ni à chaque fois rek dañ koy indiwaat, muy nekk luy daal ci kawam. Nee na gis nañ ni nag ci élection yi jàll digganteem ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko di premier ministre de Sénégal, seeni kàddu dañ doon weccolante bu baax a baax a baax, kenn ku nekk di jaay sa morom sañ-sañ, di ko jaay maa la gën a sañse. Est-ce que du sañ-sañ yooyu ci lañ commencé nag moo commencé di dal ci kaw Barthélémy Dias wala déet? Dinañ si xam dara. Li ñu xam daal fi ñu toll ni Barthélémy Dias jiite na li nga xamante ni mooy opposant bi, parce que moom bokk na ci ñi nga xam moom lañ gën a sonal. Boo xoolee sax da ngay jàpp ni Barthélémy Dias dafa bokkoon ci ñi nga xam dañoo liggéeyoon ci état bi fii jóge, te Barthélémy Dias yaakaar naa ci fan yu mujj lañ gis jubóom ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, mais musta ànd ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Xeex yu bëri daf ci daan bokk ak ki nga xam ne moo di premier ministre de Ousmane Sonko, ñu ko daan xeex. Buñ demee nag ba kii yéeg pouvoir, kii tamit liñ naan daal ñëpp daal yéeg lañ bëgg, moo tax ku xës ba yéeg rek yow la ñëpp di sànneen doo xeex. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci politique Sénégal. Politique Sénégal daal mi ngi nii rek. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, su di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax, di leen wax fii la lépp di leeree, ñu koy woowee chez Buzz.